Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sem Info, ñoo leen nuyu bu baax te di leen ziar, di nuyu gaay yëpp rek te di leen ziar. Ñu commencé, ñu ñëw ci dernier développement yi foofu ci Moyen-Orient. Dañ koy commencé ci journalu israélien boobu di Maarif. Dafa wax ci seen source sécuritaire yoo xam ne fi mu toll nii Netanyahu fi mu toll nii daanaka dafa nekk ci situation yoo xamante si ni da cee wéet, da cee wéet daal, nga xam ne nekkut ak ay conseil yi nga xamante si ñoo ko gën a jege, nekkut ak ñoom. Ba tey ñoom ñu wax ne service intérieur ci service de sécurité bu Israël bi, am na ci ñoom ñu bokk daal ci service de sécurité bu Israël bi, ñoom dañoo jàpp ne Netanyahu dafa dépendre ci lu ëpp trop sax ci président américain bi di Donald Trump, maanaam ni mu sukkandikoo ci moom trop dafa ëpp. Te ñoom ñu wax ne ñu ngi koy avertise ci nekk moom ay position day changé ak daraja, ay position ak daraja ak ay mbiram daal, position bi nekk ci côté politique day changé ci anam koo xamante ne gu bett la. Nee na nag évaluation, nee nañ d'après seen évaluation, premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu moom bàyyiwutoon xel avertissement yi nga xamante ni moom lañ ko doon def, di ko wax ne appréciation yi nga xamante ni moom Netanyahu mi ngi koy am, loolu mën na koo indil ay risque ci côté politique. Ba tey ñoom ñu wax ne sax même ci biir l'administration Trump bi, ñoom am na ñoo xamante si ñoo am na ay influence yu fa am yi war ne xëy na ñoom mën naa am nañuy doxalee du dëppoo ak orientation Israël. Ba tey nee nañ sax na ci lenn ci responsable yi yoo xamante si ñoom dañoo jàpp ne Trump est-ce que xamul détail yi dëgg-dëgg ci protocole wala mémorandum bii, détail yi dëgg-dëgg Trump xamu ko. Ne am na ñoo xamante si ni dañuy sikk sàkk affaire bi. Ginnaaw loolu, Financial Times dañoo wax ne dirigeant, maanaam ki jiite société bi nga xamante si ni moo opérateur mondial de pétrolier bi gën a mag ci àdduna bi, dafa déclaré ne am na ci ñu bari ñoo xamante si ni navire yu bari yoo xamante si ni ñoom duñu jël ay risque di jàll foofu ci détroit d'Ormuz bi ci semaine yi ñuy jëm. Loolu ne dañoo dem ba am ba bañ convaincre leen ci nekk accord Amérique bi ak Iran bi mi ngi dox dëggantaan te ñu ngi koy gis. Li fekk loolu amul, am na ci ay navire yoo xamante si ñoom seeni borom dañoo wax ne duñu commencé waat yëf yi. Ci jamono jooju, secrétaire général l'Organisation maritime internationale déclaré ci journal bi ne ñoom seen organisation bi ñu ngi continuer di liggéey pour ñu mise en place benn passage boo xamante ni bu wóor lay doon, su ko defee ñu daal di mën a évacuer marins yi nga xamante ni dañoo bloqué foofu ci golfe bi depuis lu ëpp 100 jours, 100 jours, depuis lu ëpp 100 jours. Président libanais bi moom wax ne ñoom ñu ngi am yaakaar ci ne développement yi am ni dana indi libération, dana jur libération territoire bu Liban bi. Su ko defee am na yaakaar tamit ci yëf yi jeexal souffrance bi nga xamante ni peuple bi moom lay souffrir. Mu wax ne nag Liban nag mi ngi traversé jamono ji benn période boo xamante si ni exceptionnellement délicate la. Mu wax ne te notre région fi mu toll mi ngi confronté ay évaluation ak ay défis yu rapide yoo xamante si ni yooyu défis yooyu day exiger kilifa yu mag yi ñu daal di kilifa yi ñu daal di vigilance bu baax a baax, ànd ak responsabilité. Wax ne aujourd'hui plus que jamais, nous sommes appelés à renforcer notre unité nationale et à nous rallier autour des institutions de l'État. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères wu Iran bi nee na moom li mu jàpp ne ñoom li ñu jàpp mooy accord bi, benn partie bi Israël ak Amérique ñoo fa nekk, beneen partie bi ñoom waa Iran ak waa Hezbollah ñoo fa ñooy représenté beneen partie bi, nga xam ne ñee ñoo féete ne ñee féete ne. Nga xam ne nee na loolu moo tax guerre bi, pour ñu jeexal guerre foofu ci Liban, dafa bokk ci liy jeexal guerre bi foofu ci Iran. Liban guerre ba jeex, loolu dafa bokk ci jeexu li jeexal guerre foofu ci Iran, nga xam ne benn la. Naka noonu tamit nee na déggoo gi nga xamante ne déggoo nañ ko Amérique yi, Israël génn ci territoire Liban yi, nee na loolu da cee bokk. Mu wax ne nag démb déclaré nañ ne guerre bi day jeex ci immédiatement, ci lu gaaw, ci mboolem front yëpp ba ci foofu ci Liban. Mu wax ne bépp attaque militaire boo xamante ne sionistes yi def nañ ko foofu ci Liban ak di continuer di nangu dëkkuwaay foofu, loolu violation la ci mémorandum bi ñu déggoo noonu. Mu wax ne nag Ñi jiitu ci mémorandum mooy Amérique ak Israël, ñoom ñoo ci war a jiitu. Su ko defee Iran ak Hezbollah nekk deuxième. Mu wax ne nag ñoom danañ waxtaan ci lu jëm ci dossier nucléaire yi ak sanction yi nga xamante si ni moom lañ leen imposé ci 60 jours yi nga xamante si ni ndax nañ ko négocier ak waa États-Unis. Ba tey mu wax lu mel ni li mu waxoon rek, wax na jeex guerre bi, waaye daanaka da ko rek moo tax naa ko mooy guerre bi jeex foofu ci Liban, mooy guerre bi jeex foofu ci Iran, nangam nangam yooyu daal wax na ko. Nee na nag protocole boobu dañ ko commencé doxal aljuma bi ñu jëm, ci lañ commencé doxal affaire yi. Mu wax ne nag te danañ teg ci table ji dossier wu nucléaire Iran ak levée des sanctions yi ci phase finale des négociations. Mu wax ne nag la déclaration de la fin de la guerre, nee na loolu mooy événement bi gën a am important ci première phase accord bi nga xamante ni moom lañ annoncé woon keroog altine ca suba. Beneen bi ci des, Trump kii Financial Times, journalu britannique boobu, dafa ne guerre Amérique bi mu defoo ci Iran nga xamante ni lu impopulaire la ci waa États-Unis, américains ñu bari ci ñoom ànduñ ci. Loolu nag bokk na ci li tax inflation gën a yokk foofu ak prix yi gën a yokk ci àgg ci niveau boo xamante si ni daanaka moo féete kaw ci man jamonoy mandat Biden bi. Te nee na loolu dafa nekkoon inflation ba prix yokk, loolu Trump dafa digg woon ne loolu dana ci indi ay saafara. Te nee na lii day indi na ab conflit ak division, séddale ko, ñàkk nekk benn ci biir parti républicain yi. Nee na am na ci ñoo xamante ni dañoo bañ intervention militaire bitim réew, nga xam ne daal jàpp na guerre bi wor la, wor guñ digoon, mo wor la ci dig Trump li nga xamante ni moom la digoon américain ci buñ ko tànnee. Ñeneen ñi moom ñu radical dañoo wax ne dañoo war a continuer pression militaire ba keroog ñuy gagné Iran. Nga xam daal ci seen biir sax ñoom républicain yi ànd ak Trump dañ ci xaw a wute. Liban tamit génnaat nañ, seen président bi ak seen premier ministre bi ñoo ko bokk wax, daal di wax ne déggoo gi am ci diggante Amérique ak Iran, loolu jàpp nañ ne lu am solo, lu positif loo xamante ni dana wàññi tension bi nga xamante ni moom ci seen région bi. Nee na tamit déggoo gi Amérique ak Iran def, loolu mbirum positif la loo xamante ni dana tax ay mbir yu ay solution pacifique am ak lu jeexal guerre. Mu wax nag ñoom ñu ngi gën a confirmer dëgëru position wu Liban ci négociation yi ñu doon amal foofu ci États-Unis ci lu jëm ci lu jeexal guerre bi ak Israël génn foofu ci Liban. Ba tey nee na ñoom ba léegi fañ jàppoon lañ jàpp ba tey ci négociation yi ñu doon amal foofu ci États-Unis, mooy ci ne ñoom seen armée bi dañoo war a delluwaat ci yenn zone yi foofu ci sud bi, sud ba daal koy contrôler. Su ko defee tamit famille yi nekkoon foofu delluwaat. Ba tey présidence bu Liban mi wax ne nag moom Joseph Aoun, président ba, mu ngi waxtaan ak premier ministre bi Nawaf Salam ci préparation yi nga xamante ni ñu ngi koy def pour waxtaan yi nga xamante ni moo war a am, négociation yi war a am foofu ci Washington semaine bi ñu jëm. Ginnaaw loolu, vice ministre des affaires étrangères Iran bi dafa wax ne signature mémorandum d'entente boobu Iran Amérique bi ajuma bi war a am foofu ci ajuma benn, dañ koy def jaarale ko ci voie électronique wala ay nit dem déplacé wu daal koy def. Ba tey moom soriwut ak li Abbas Araghchi ci waxoon rek, moom nee na négociation yi dana commencé après bu ñu signé affaire yi, après bu ñu signé affaire yi ci diggante Ghalibaf mi jiite délégation Iran bi ak JD Vance mi jiite délégation américaine. Aussi waa États-Unis ñoom dañoo jël ay engagement, jël nañ seen ay engagement daal di teewaaleel seen alliés, waxaaleel ko seen alliés ci ne kat guerre bi day jeex ci mboolem front yëpp. Nee na loolu États-Unis ñoo jël engagement yooyu. Ba tey ñu wax ne am na ci clause yi yoo xamante si ni day leeral bu baax jeexu guerre bi ak opération militaire ci mboolem front yëpp ci foofu ci Liban. Mu wax ne nag bis bu ay violation amee ci cessez-le-feu bi, ñoom danañ jël génne seen décision boo xamante si ni dañ koy teg ci texte bi nga xamante si ni xëy na ci lañ nar a dëppoo ak yooyu. Al Jazeera seen bureau ba nekk foofa ca Iran Tahran, seen directeur bi moom Nouruddin moom dafa wax ne média iranien xam ne nañ ne sunu navire iranien yi nga xamante ne am na ay navire iranien yoo xamante ne jàll nañ, comme li ma doon wax ci suba rek. Journaliste Al Jazeera bi wax na ko, nee na navire yi jàll nañ bu romb blocus naval bi ci jamono ji nga xamante ne ñoom ñu ngi nekkoon daal di taxaw.
Mu wax ne am na ay navire iranien yoo xamante ne génn nañ port Iran bi, am yeneen yoo xamante ne dugg nañ ko te dara gàllankoor leen, comme li ma doon wax ci suba rek. Waaw, xëy na kay li ci xorom waa ji sax wax na ko, waaye nee na dañoo waxoon ne maanaam responsable iranien yi dañoo waxoon ne navire yi pour ñu jàll foofa ca détroit d'Ormuz dana commencé ajuma bi ñu jëm. Looloo nekk, nee nañu loolu la responsable iranien yi wax ne looloo nekk ci texte bi. Ginnaaw loolu ba tey moom journaliste Al Jazeera bi nee na Abbas Araghchi dafa wax ne délégation iranienne bi ak américain ñoom ñaar ñëpp dañuy dem teew, dañuy teew pour signer mémorandum d'entente bi, dañuy teew seen jëmm dal. Su ko defee nag après waxtaan yi, négociation yi mën a commencé. Bu loolu xewee, négociation yoo xamante ne nii dañ ci waxtaan programme nucléaire Iran bi ak naka la ñuy doxalee li des ci conditions yi accord. Ginnaaw loolu waa Qatar ñoom dañoo wax ne weer yi passé, weer yi ñu génn nii, nee na ñoom ay waxtaan ay affaire économique ak yooyu nee na ñorul leen woon. Leen intéressé woon mooy ñu naka la ñuy fexee ba accord am. Nee na jamono ji ñu wees ñëpp li nekkoon seen jubluwaay nga xam ne ci loolu rek lañ focus woon, comme ni ko gars yi waxee fi, mooy nu ñu def ba accord am. Te nee na ñun pare nañ pour jàpp ci yëf yi comme ni ko sunu xarit yi sàkko woon. Mu wax ne nag partenariat commercial seen diggante ak Amérique nee na dana àgg lu ëpp 1000 milliards dollars. Nee na nag accord bi dox ci diggante Iran ak États-Unis lu am am solo la. Mu wax ne nag ba fi mu toll nii nag am na ci liggéey boo xamante si ni war nañ ko def. Mu daal di wax ne bis buñ ko continuer effort yi nga xamante si ni ñu ngi koy def, danañ réaliser mbir yoo xamante si ni yu am solo la, yu yéeme, danañ koy réaliser ci région bi ba ci sax Iran. Loolu la buuru Qatar bi wax. Trump moom daal di wax ne Qatar doxalin na doxalin boo xamante si ne ànd ceeg njàmbaar gu mat sëkk ci ñu doon gérer mbir yi. Mu wax ne ñun kontaan nañ lool, bëgg nañ lool, respecté nañ tamit waa Qatar ci naka la ñuy gérer mbir yi ci jamono yi, naka la ñuy gérer mbir yi ci crise bu mucc bi nga xamante si ni moo am. Nee na liggéey ak Qatar ci lu jëm ci médiation bi pour ay solution am ci crise bi, nee na loolu nekkoon na mbir moo xamante si mu am solo la, mu positif. Nee na ba tey moom Trump nee na accord ak waa Iran dana taxu jëm ci deuxième phase bi. Mu wax ne nag Trump nangu na ko fi, nangu na ko fi moom. Nee na doon nañ def ay, amoon na ay pexe, doon nañ def ay pexe pour changer régime Iran, waaye nee na pexe yooyu réussir. Loolu Trump nangu na ko foofu. Loolu Trump ko wax. Nee na doon nañ def ay pexe pour changer régime Iran bi, waaye pexe yooyu réussir. Kon lii mujjee wax ni wedd na fi wax yooyu mu fi waxoon. Kon lii mu wax ni day weddi wax yooyu mu fi waxoon, ndax façon wax li mu wax dafa bari. Moom Trump nga xam ne chaque jour day wax fu ne rek, day dem ci compte bi bind wax, dem ci média américain yi Fox News dem wax, demat ci beneen média Axios wax, fu ne ABC, NBC, fu ne rek day dem di wax. Façon wax bu ne rek wax na ko fi. Ndax fi mu toll nii li mu wax ni nee na doon nañ jéem a def ay pexe pour changer régime, waaye loolu réussir. Xam nga loolu la mujjee wax ni, te déggoon ngeen ko fi mu wax ne ñoom loolu bokkul, nekkul woon seen objectif changer régime bi. Loolu waxoon na ko fi. Wax na fi tamit ne li ñuy def foofu ci Iran mën nañ ko jàppee changer régime bi. Loolu tamit changer nañu régime bi. Loolu tamit wax na ko comme ni kilifa yi ñu faat foofu ci Iran mën nañ ko considérer ne jàppee ne daal ñoom changer nañ régime bi. Lu ne wax na ko, façon wax bu ne daal ci biir affaire bi moom Trump wax na ko fi. Waaye daal tey lii la fii la génnaan moom. Man bu njëkk dama ko daan jëppi sax bu ma daan déglu ay waxam, waaye léegi daa mel ab comédien ci man, nga xam ne boo ko dee seetaan bi wax waaw ay reetaan damay jàpp, xawma lu ko waral nag, xawma lu xam naa li ma ko jàppee léegi ab comédien moo tax. Ba tey Trump nee na ci accord bi ñuy lijjanti nii dana tax Iran du am arme nucléaire, te nee na bis bu Iran jéemee def ay pexe pour jéem am arme nucléaire, enfer maanaam buntu sawara danañ ko ubbi ci kawam. Mu ne li ko pousse pour mu signer accord bi mooy fexe garanti ci ne Iran du am arme nucléaire, te nee na mission moom mooy Iran bu mu am arme nucléaire ak lu mën a xew bu ko am. Mu wax ne nag fi mu toll nii am nañ accord bu baax bu rafet ak waa Iran, waaye nag nee na du ñu investir alal foofa ci Iran, du ñu fa investir alal. Ba tey fële benn foofu ca Palestine la ko mën a waxee xaw ma, waaw foofu la nekk moom Najwan Sumayre, moom journaliste Al Jazeera bu jigéen bi, correspondant bi, moom génn na di leeral Actualité foofu daal di fa xew, li journal yi wax ak yooyu. Moom ndaw si bi muy wax dafa wax ne journalu Maarif bu Israël dafa wax ne ndaw si nee na journal bu dafa bind ne source militaire Israël li mu wane mooy ay yaakaar ju tas moo am ci biir institution militaire Israël ak service de sécurité ci kilifa politique yi, seen yaakaar dafa tas ci ñoom. Ba tey ñoom ñu wax ne am na ci ay officier ak ay dirigeant, maanaam ay commandant, ay officier ak ay commandant yu bokk ci armée israélienne, ñoom dañoo jàpp ne gouvernement wu Israël bi ñoom tradirun li nga xamante ne dañ ko considéré comme ay succès militaire en gain wala ay objectif politique et stratégique. Te nee nañ seen institution établissement militaire yi ñoom dañoo wax ne ñoom militaires yi li nga xamante ni sàkku woon nañ ko ci ñoom ñu def ko, def nañ ko, maanaam li ñu sàkkoon ci ñoom ñu def ko fële ca Gaza ak foofu ca Liban ak foofu ca Iran ak Syrie, lépp def nañ ko. Ay nee na li ci xorom mooy après ay weer yoo xamante ne xeex nañ ko, day mel ne ñoom point de départ ba fa ñu commencé woon foofu lañ toll ba tey, te ñoom li ñu war a def lépp def nañ ko. Ba tey moom ndaw si mu wax ne armée Israël bi ñoom dañoo wax ne ñoom xamuñu détails yi la nag lan moom la Amérique ak Iran déggoo. Nee na nag fi mu toll nii ñoom armée bi Israël bi ñu ngi xaar ñu signé affaire yi, su ko defee ñoom ñu mën a xam clause yeeg yooyu. Waaye daal mel na ne ñoom waa Israël ci ndaw si waxee moom d'accorduñ ci yëf yi, moo xam kilifa politique yi wala militaire ba ci média yeeg population yi d'accorduñ ci accordu Iran ak Amérique. Tey moom mu wax ne média israélien yi nag moom dañoo qualifié, dañoo jàpp accord bi ne accord bi da leen a soke daal, bett na leen trop, accord bi bett na leen te lu doy waar la. Te nee nañ lenn ci responsable dañoo jàpp ne lii échec la ci côté stratégique ci waa Israël. Nañ lu bare bari daal, moom ndaw si wax na lu bare bari ba dem na sax ba ne Netanyahu ak njiiti armée yi ñoom ci seen jëm bopp confirmé nañ ne ñoom amuñu ay information yu mat sëkk ci lu jëm ci clause yi accord bi ak lan ak lan day jariñ fële ca Liban yooyu. En tout cas daal ñoom wax nañ ci lu bari bari. Xam naa nag Trump ndax na leen moom, ndax israéliens yi ñoo fi waxoon ne ñoom Trump dig na leen ne accord bi ñu du signé mukk accord boo xamante ne baaxut ci Amérique ak Israël, lépp dana sóoraale seeni intérêt Israël du signé accord mukk accord boo xamante ni intérêt Israël nekku ci. Alors que boobaak léegi bi ñu waxee accord ba léegi waaye Israël ñoom ña ngay ñaxtu. Kon Trump moom da leen nax, te ñoom xam naa leen ci gën a métti nag mooy fi mu toll nii Trump lijjanti na ay yëfam te boolewu leen ci Netanyahu, boolewu ci Netanyahu. Xam naa Trump nag léegi dafa commencé yow, xëy na mën naa am dafa moom daanaka heure boo jàppee ne xëy na léegi mu nekk nii rek ba mu yàgg mën naa xëyaat defaat leneen lu génnaat ci affaire bi. Waaye daal dafa mel ne daa dem ba comprendre ne waa ji da koo nax ba dugal ko ci buntu bu mu xamul génn, waaye moo tax fi mu toll nangu ko déglu, ndax moom Trump xam na ne bis bu négociation bu ci dugaloon Netanyahu moom yëf yi dana yàqu moom. Xam naa moo tax mu ne patt rek lijjanti li lijjanti ci suuf, jékki-jékki annoncé ko mu bett waa Israël ba ñoom ci seeni wax, ñoom waa Israël comme ni ngeen ko déggee noonu. Ñoom mel na ne ba fi mu toll nii yëf yi détaillé sax xamaguñ lépp lépp. Waaye nag man li ma jàpp mooy am na luñ ci forme, am na yu bari luñ ci forme, li tax boobaa léegi ñoom ñëpp ñu génnee di ñaxtu lu ne rek ñu di koy ñaawlu. Xam naa gis nañ ci lu bari bari loo xamante ni jàpp nañ ne du seeni intérêt, loolu laa foog. Ginnaaw loolu tamit moom Trump génnaat na daal di wax ne moom kontaanut ci yoon wi nga xamante ni moom la Israël jëflante ak Liban. Loolu la Trump wax. Mu wax ne nag ñoom fi mu toll nii yàq nañ site bi nga xamante si ni poussière nucléaire Iran bi, comme moom ni mu koy waxee foofu la nekkoon, ñoom yàq nañ ko. Mu wax ne Netanyahu nag à partir d'aujourd'hui nag moom dafa war a gën a nekk ku responsable jëmale ko ci waa Liban di def ci yëfi responsable. Mu wax ne nag bu dul woon man Iran Israël du fi nekk. Mu wax ne moom wax na waa Israël ci ne attaque boobu ñu defoon foofu ci Beyrouth neexu ko. Mu wax ne nee na guerrub Liban bi nee na loolu guerrub secondaire képp la. Nee nag accord bi nga xamante ni mu ni seq ko Iran, accord nucléaire, nee na loolu mën nañ ko tenir. Nee na moom wax na waa Israël, moom proposé na waa Israël daal, suggéré na leen xalaatu ci ne Syrie nañ bàyyee Syrie mu jël mbiri Hezbollah. Te nee na Man nag loolu man waxi na fee mooy lan daal. Nee na loolu xalaatal Israël mooy mbiri Hezbollah moom nañ ko bàyyi ak Syrie. Léegi nag moom Syrie moom lan la man la Hezbollah man moo ma jaaxal ba Trump di wax loolu. Syrie moom est-ce que mënal na lu bari Hezbollah? Trump di wax naan proposé naa ko Netanyahu pour mbiri Hezbollah moom na ko bàyyi ak Syrie. Nee na nag président Syrie bi ba ngay def liggéey bu am solo. Nee na fexe na ba seen réew ma nekkaat benn. Mu wax ne ñoom liñ bëgg moom Trump nee na am nucléaire Iran bi. Mu wax ne ñun dañoo bëggoon dem fële ca Iran pour jot nickel uranium bi nga xamante ne moom la enrichir, waaye nee na loolu mujjut mat, mujjut antu. Nee na ñoom buñ annulé wutoon, xam naa fan yi li mu koy wax bari na, li mu koy wax bari na trop fan yi mujj yi. Nee na ñoom buñ annulé wutoon plan kii li Obama, accord yooyu nga xamante ne moom la seqoon ak waa Iran, kon Iran am arme nucléaire. Wax nag am nañ occasion yu baax pour jëflante ak waa Iran. Porte-parole ministère des affaires étrangères Qatar bi dafa wax ne accord bi nga xamante si moom ni actuellement ni loolu première étape la, jéego bu njëkk la boo xamante si ni seen day tax ak dëppoo am ci seen région bi, dëppoo gën a yaatu goo xamante si ni dana indi stabilité foofu. Loolu porte-parole Qatar bi wax. Mu wax ne nag ñoom jàpp nañ ci yëf yi ba xaw a tax da tax ñaari parti yi, ñaari côté yëpp seeni gis-gis xaw a jege bañ amuk déggoo, muy diggante États-Unis ak Iran. Nee na nag ñoom waa Qatar dañ teew, dañ leen représenté ci rencontre bi war a am foofu ci Genève. Nee na ñoom def nañ liggéey ba ñaari parti yëpp dëppoo ak navigation bi foofu ci Hormuz daal di dellu si waat ak cessez-le-feu bi daal di continuer. Wax de nag ñoom waa Qatar dañuy continuer di liggéey ak mboolem parti yëpp ci cadre médiation bi nga xamante ni Pakistan ñoo koy def. Nee na ñoom liñ bëgg jàmm ak sécurité dellusiwaat ci seen région bi comme na situation yi meloon avant guerre bi, te nee na ñu ngi liggéey pour loolu am. Nee na nag danañ continuer liggéey bi ñuy def pour fexe daal ba escalade pour mu fa amaat stabilité tamit daal di am ci seen région boobu. Ginnaaw loolu xaidul jaysh bu Iran bi, commandant de l'armée wu Iran bi, dafa wax ne noon bi fi ñu toll nii li mu bëggoon mooy rëpploo seen réew ma, daal di changer carte graphique réew ma daal, waaye objectif am yooyu amu ko. Mu wax ne tan noon bi fi mu toll nii demoon na ba ñuy saraxu pour cessez-le-feu am, amul victoire militairement, amu ko, te tamit dafa échec ci côté politiquement ba tey, politique da ci échec. Mu wax ne ñoom seeni frontière dañ ko aar, seen population bàyyandiko wuñ. Te neen bu dee question wu Liban bi, ñoom fexe nañ ba imposé li nga xamante ni moom lañ bëgg imposé ko noonu ci Liban. Mu wax ne nag ñoom seen force ñu ngi continué woon di sax ci tefes yi nga xamante ni moo nekk foofu ci côté sud bi. Mu wax ne te noon bi sax amul woon fit jege zone yooyu. Mu wax ne te bis bu noon bi defee njumte, danañ fay fay goo xamante si ni gu métti lay doon, te nee na kon seen mer lu tar lay doon. Nee na nag victoire bi nga xamante si ni am nañ ko, danañ ko gën a jëfandikoo pour gën a renforcer. Nee na seen victoire boobu danañ ko jëfandikoo pour gën a renforcer seen capacité de dissuasion yi. Su ko defee noon bi dootul amati fit di menacer sunu réew mi. Ba tey porte-parole ministère des affaires étrangères Qatar wax na lu yaatu yaatu daal, bay wax naan seen région bi dafa soxla dialogue am, dialogue régional am boo xamante ni dana tax confiance am ci diggante wàll yeeg lu ne daal, wax na ko moom. Nee na fi mu toll nii effort yi ñuy def mooy naka la ñuy def ba accord bi ñu doxal ko foofu, accord cessez-le-feu bi amoon foofu ci Gaza mu dox ak lu ne daal, wax na ko moom. Nee na amul ay alali Qatar joo xamante si ni joxe nañ ko. Nee nag àdduna bi fi mu toll ñi ngi lëkkaloo pour xool naka la ñuy fexe daal ba jëflante conséquence yi nga xamante si moo tukkee ci crise bi, conséquence yi mu indi ci wàllum économie. Nee nag ay rencontre, ay daje danañ ko amal fële ci cadre médiation au Pakistan bi, waaye nag neen amul ay réunion yoo xamante ne danañ ko amal foofu ca Doha, foofu ca Qatar. Actuellement ni ci diggante États-Unis ak waa Iran amul actuellement ni amul ay waxtaan yu ñu amal foofu ca Qatar. Nee nag ñoom ñi ngi mbébét te yaakaar ñu bi ñu signé aljuma Bi ñëw bi ñu signé affaire mu nekk commencement ci négociation yoo xamante si ni day aju ci l'avenir, nekk loo xamante si ni lu am solo la. Nee nag ñoom dañuy continuer seen médiation bi nga xamante si ni ñu ngi koy def pour fexe daal cessez-le-feu bi daal dem foofu ca Gaza. Ñu ngi def luñ mën nag pour accord ñu doxal ko foofa. Mu wax ne ñoom am nañ yaakaar ci ne médiation bi am ci diggante Amérique ak Iran mu jeexal guerre bi, indi stabilité. Nee na ñoom nekkuñ ay médiateur directement, waaye nag ñoom dañoo nekk ñoo xamante ni dañuy jàpp ci médiation bi nga xamante ni moom Pakistan def ak ci activités yi ñu ciy def, dañ ciy jàpp rek, waaye nekkul ne ñoom ay médiateur lañ directement. Mu wax ne nag ñoom ñu ngi yaakaar bu ñu signé accord bi diggante Iran ak Amérique, navigation bi dellu si waat foofu ci détroit d'Ormuz bi. Nee amul dara lu mën a justifier attaque yi nga xamante si ni Israël mu ngi koy def foofu ci Liban, ndax nee na kat loolu day mel ne day jalgate, da leen jalgate ci seen souveraineté. Mu wax nag, wax na lu bare bari daal moom porte parole bi, ndax conférence de presse doon def, média yi bari ñëw. Xam naa moo tax lépp duñ ci mën a ñëw, ay Al Jazeera ak yeneen média yu bare bari ñëw nañ ci kii boobu, comme ni ko baaxee defee rek. Xam nga réew yooyu nag ak sunu réew yi bokkuñ moom, maanaam ñoom dañoo seen diplomatie dafa fort trop sax, nga xam ne toujours rek léeg-léeg chaque semaine wala lu ci aju da ngay gis seen ministre des affaires étrangères yi wala porte-parole ministère yi génn def conférence presse wax lu bare bare ci liggéey bi. Waaye suñu réew yi moom, yow daal boo góorgóorloo moom mën nga xam ministre des affaires étrangères, waaye est-ce que porte-parole sax da nga ko dégg moom? Ah, en tout cas man li ma ko fiy dégg bëriwul moom. Sunu réew yi ay porte-parole ministère des affaires étrangères li ma koy dégg bëriwul de, wax dëgg ne moom amul na moom, waaye li ma koy dégg dafa bëriwul. Ñoom daal léeg-léeg nga gis ñu def seen communiqué bu gàtt bu dara xewee, boo xamante seen borom nga ko déggaat ñu wax ci dana yàgg trop. Bokk rek réew yi nag moom, réew yi nga xam dañuy ubbeeku ci àdduna bi, lu ñu di dugal seen loxo di lijjanti. Moo tax fi ñu toll àdduna bu ñu ko tasaatoon, àdduna bi fi ñu toll bu ñu ko tasaatoon di séddoowaat affaire yi, ñun moom suñu yoon nekku ci, ndax daanaka yii lijjanti bëriwul. Xëy nag mën naa ba réew yi dañoo tolloowut, ndax ñoom fi ñu toll ci développement ak ñun fi ñu toll xëy na dafa bokk loolu tamit, xëy na bokk na ci ko waral. Waaye daal fi ñu toll nii bu ñu tasaatoon àdduna bi ne dañ koy séddoo tam, ñun xam naa ci ñi ñuy séddoo la ñuy bokk rek. Afrique yi réew yu bari bokk ci Afrique, waaye daal mu ngi noonu, loolu lay nuru bokk. Président parlement wu Liban bi Nabih Berri jokkoo na téléphone ak moom kii Ghalibaf mi jiite parlement wu Iran bi. Waxtaan nañ ci lu bari, wax bokk na ci li ñu waxtaan mooy États-Unis mënut a ñàkk jël ay engagement ci waa Israël pour ñu jeexal seen guerre bi ñu def foofu ci Liban. Mu wax ne te ñoom ñaar ñëpp wax nañ ne Israël moom dañ ko war a forcer mu arrêté di mabbu village yi nga xamante si ni moo nekk foofu ci Liban, mu leen di daaneel, dañ ko war a forcer pour mu arrêté ko te mu génn ci territoire yi nga xamante si ni doo ko nangu foofu, suuf sam fa nangu na ko delloo. Ginnaaw loolu télévision Iran bi tam génnaat nañ daal di wax ne am nañ yeneen ñaari navire iranien yoo xamante si ni ak dund lañ sëf, ñoo xamante si ni ñoom ña ngay nekk noonu ci géej gi di dem di wutali foofu ca port yi Iran ya. Mu wax ne blocus naval bi nga xamante ne américain yi moom la ñu wax dañ koy yëkkati ci kaw Iran, nee na nag mel na ne commencé na, ndax navire yi fi mu toll ña ngay jàll ndànk-ndànk. Nee na nag ba fi mu toll nii nag moom marine garde révolutionnaire Iran yi ñu ngi confirmé ne faaw moom ku bëgg a jàll da nga coordonné ak seen force yi foofu ci détroit d'Ormuz. Secrétaire général bu Hezbollah bi moom dafa wax ne ñoom ñi ngi sant waa Iran ci rôle bi nga xamante ne joué nañ ko pour Israël arrêté guerre bi ak opération militaire yi muy def ci mboolem front yëpp ba ci foofu ci Liban. Nee ñu ngi ciy sant waa Iran. Ba tey moom Naim Qassem moo wax ne Iran jàppale na waa Hezbollah ak résistance ak peuple Iran bi ci mboolem forme de soutien yëpp, jàppale na leen, te nee na sàkkuwut ci ñoom dara te yaakaarut ci ñoom dara. Xam daal nee na fi mu toll nii Iran li mu war a def lépp def na ko ci ni mu waxee moom. Beneen bi ci des, JD Vance moom vice président Amérique bi génnaat na dem fële ci Fox News daal di wax nee na Iran bu changé ni muy jëflanteeg ñun, ñun tamit dinañ changé sunu ni ñuy jëflanteeg moom, te kon boobaa danañ am ay relation yoo xamante ni moo gën.
Nee nag fi mu toll nii Iran amul ay ressources, ay matières yi nga xamante ni moo war pour mën a defaraat capacité militaire am traditionnelle yi nga xamante ni moom la yàq. Ba tey moom ci ay waxam, moom vice président Amérique nee na Iran économie bi fi mu toll nii mi ngi romb ci situation yoo xamante ni yu jafe-jafe la. Mu wax nag blocus bi ak mesures yi nga xamante ni jël nañ ko moo tax Iran ñàkk capacité militaire am. Nee na yàq nañ programme nucléaire Iran bi, te nee na fi mu toll nii Iran amul yenn capacité pour di mën a enrichir uranium bi. Nee na ñun gañe nañ, nee na gañe nañ ba noppi, moo xam Iran changé na style am ni muy doxalee wala dafa tànn ñàkk respecté accord bi, lu ci mën a lu ci buñ ci mën di doon rek, ñoom gañe nañ ba pare. Fële ci sommet wu G7 bi, moom Trump bi mu dajeeg njiital Imarat li, moom Mohammed Ben Zayed, ci sommet wu G7 bi am foofu ca France, dafa ne détroit d'Ormuz bi dana ubbi ko waat, kenn du ci imposé ay taxes. Loolu Trump moo ko wax foofu bi muy dajeeg kii yu Imarat boobu. Ministre des affaires étrangères au Suisse bi, ñoom annoncé nañ accord entre États-Unis ak waa Iran, danañ ko signé vendredi prochain fële ca station balnéaire nekk foofu ca Bürgenstock, nekk foofu ca centre réew ma. Foofu la xew-xew yi amee. Am na ci benn économiste ci Al Jazeera ñoo ko wax, benn économiste fondateur wu nekk fondateur et président de China Market Research Group, dafa wax ne fi mu toll nii Chine moom mooy principal bénéficiaire ci tension Moyen-Orient bi nga xamante ni moo amoon foofu. Nee na Chine moo ci gën a bénéficié wu ci affaire bi, ndax li ko waral mooy stabilité bi nga xamante ni am na ko relatif ak seen faible dépendance bi nga xamante ni néew na ci approvisionnement wu énergétique bi nga xamante ni mooy jaar foofu, dañ koy transit su muy jaar foofu ci détroit d'Ormuz. Ba tey moom mu wax ne bouleversement géopolitique bi actuel bi nag moom loolu dafa néewal doole position internationale bi nga xamante ni waa États-Unis amoon nañ ko, te lii day gën a yokk renforcer, day gën a yokk influence économique bi nga xamante ni influence économique et politique bi nga xamante ni ñoom si waa Chine am nañ koog yooyu. Agence presse omanaise bi, waa Oman dañoo wax ne seen ministre bi, ministre des affaires étrangères bi ak homologue bu Iran bi, ñoom réaffirmé na ne importance su ñu respecter droit international bi nga xamante ni mooy garantir liberté de navigation bi et le passage sûr des navigations dans le détroit d'Ormuz bi. Ba tey moom jëm boppam génn na wax ko mel na ne moom président parlement Iran nee na colonisateurs yi ñoom dañoo war a, bi mu jokkoo téléphone ak naataangoom bu libanais bi, mooy président parlement Liban bi, ci la ko wax, nee na colonisateurs yi dañoo war a mun arrêté xeex bi ci mboolem front yëpp ba ci foofu ca Liban. Mu wax ne colonisateur ñoom dañoo war a génn ci zone yi nga xamante ni moom lañ nekk foofu ca Liban, ndax ka nee na waa Liban ñi dëkk ci seen site bi dañoo war a delluwaat ci seeni kër. Waaw. Ginnaaw loolu journaliste Al Jazeera boobu di Ahmad Hawass dafa wax ne waa Iran ñoom dañoo wax waa États-Unis, conditionné waa États-Unis ci ne nañu yëkkati blocus bi ba mat sëkk. Israël tamit na respecté affaire bi, nañu ko forcer mu arrêté guerre bi, génn foofu ci site Liban avant ñoom waa Iran ñi tëjji détroit d'Ormuz bi nga xamante ni moom lañ tëj, na États-Unis def loolu ba noppi ñu koy soog a tijji. Loolu ab journaliste Al Jazeera moo ko wax. Ginnaaw loolu média Israël boobu di Canal 12 Israël dafa wax ne Israël dafa sàkku ci ne daal nañu ko wax protocole d'entente bi ak li ci seq ak waa Iran, affaire bi nañ ko leeral. Waaye neen bi Israël sàkko loolu, américains yi dañoo bañ. Canal 12 Israël moo wax loolu. Ginnaaw loolu kenn ci adjoint ministre des affaires étrangères bu Iran bi, moom Majid Taxtu, moom dafa wax ne question wu ñu defaraat Iran ak perte yi fa am ak yooyu, loolu bokk na ci question yi nga xamante ni moo nekk ci protocole d'entente bi ak waa États-Unis. Mu ne nag bu ñu signé affaire yi, comme ni ko ñu bari waxee rek, yeneen dañ jàll ci beneen étape bi ci négociation yi. Wax na lu bari bari daal moom ba ci engagement yoo xamante ne Amérique da ko war a jël pour jeexal guerre bi, opération militaire yi, nangam na wax yu bare yu bari daal. Ministre des affaires étrangères wu Chine bi, ci bi mu jokkoo ak naataangoom bu Pakistan, dafa wax ne jàmm ju sax am foofu ci Moyen-Orient ak foofu ci Golfe, loolu ba fi mu toll nii dafa soxla ay effort, mboolem parti yëpp def ay effort.
Nee na nag moom li ñu jàpp mooy deuxième étape bi nga xamante ni moo war am ci négociation yi, jàpp ne loolu mooy gën a jafe ci première étape bi. Mu wax ne nag ñoom waa Chine li ñu gëm mooy fi ñu toll nii waruñoo deltu ginnaaw, te waruñoo ak lu mën a xew rek waruñoo delluwaat di utiliser force. Boo xam ne communauté internationale bi ñoom ñëpp dañoo war a jàpp ci affaire bi, ci négociation yi dox ci diggante Iran ak Amérique. Tasnim bu Iran ñëw nañu wax ci seeni source, di wax naan ci seeni source am na ay détails yoo xamante ni ñu ngi koy wax ci lu jëm ci lu aju ci avenir force Amérique yi nekk foofu ci région bi ak dossier wu question wu sanction yi ñu teg ci kaw Iran ak yooyu. Ba tey ñoom ci seeni source nee nañ boo demee ci article 4 bi ci mémorandum bi, liñ ci wax mooy force américain yi dañoo war a génn ci li wër Iran après 30 jours bu ñu signé accord, après 30 jours bu accord définitif bu amee, accord final. Bu dee question wu sanction yi, ba tey ñoom tes ni ñu wax ne ci seeni source ñu ngi ci article 9, États-Unis day jël engagement ci ne du imposé waat ay sanctions yees jëmale ko ci kaw waa Iran ci jamono yi négociation yi. Ba tey ñoom nee nañ ci seeni source wax nañ ne accord itam danañ ko suspendre bis bu genn tooñ amee wala ñu rey kenn foofu ci biir Iran wala ci front résistance bi wala foofu ci Liban, bu ñu fa reyee kenn de amee assassinat yooyu Israël di faral def rek, bis bu loolu amee danañ suspendre affaire yi, duñu ko doxal. Te nee na dootuñ amal ay yenn négociation lu jëm ci accord définitif bu dee ci article 13 bi. Ba tey nee na bokk na ci li nga xamante ni dañ ko cee réglé, dañ ko cee def modification, mooy ñu garantir souveraineté ak respecté unité territoriale bu Liban bi. Loolu bokk na ci première clause bi. Te neen loolu Trump da ko bañoon ci texte bu njëkk ba, waaye mujj nañ ko nangu. Loolu moo xam keroog tamit neen bokk na ci mooy ñu fexe daal liggéey bi, gestion bi daal, navigation bi maritime bi foofu ci détroit d'Ormuz, Iran ak Oman yor ko. Loolu bokk na ci cinquième clause bi. Waaye nag ay taxes ak yooyu ak ay droit de transit duñ ko imposer navire yi jàll foofu ci diirub 60 jours, 2 weer. Fële ca Yaman moom ñu bare bari ay millions nee nañ génn nañ fa di manifester, di kontaan lool, di ndokkeel waa Iran ak waa Hezbollah ak front résistance ci victoire bu historique bi nga xamante ni ñoom am nañ ko contre armée yi nga xamante ni voilà. Pour bañ a gën a guddal rek, nu mu tudd sax, Sergei Lavrov ma ngay wax naan Union européenne bis bu ci Ukraine bokkee, Union européenne dana daanu, day daanu. Nee nag réew yi occidentaux yi naafeq gi nga xamante ni moom lañ naafeq, xëy na sax ñoom duñ waxee moo yooyu, waaye comme boo ko bëggee tënk fi rek nit ñi comprendre li ngay wax. Ndax fii kuy def lu leerul daanaka naafeq lañ lay wax, donte nag xëy na ci lislaam moom ni ñu gisee naafeq ak fii xaw naa wute tuuti. Nee na naafeq gi nga xamante ni naafeq réew yi occidentaux yi naafeq nag, ne loolu nëbbuwut, ndax kat ñoom kenn imposé wu ci ay sanctions jëmale ko ci kaw waa Israël. Nee loolu nëbbuwut. Ministre des affaires étrangères wu Turquie bi mu wax ne yëngatu yi nga activité yi nga xamante ne Israël moom lay def, nee na jëmale ko rek ci benn réew képp, nee na ay jeexitam day dem ba ci àdduna bépp. Loolu ministre Turquie bi daal di wax. Ginnaaw loolu Israël Hayom wax nañ ci seen source Amérique, Trump fi mu toll nii mi ngi xalaat dàq ay kilifa yu mag yu bokk ci l'administration bi ñi nga xamante ne dañu opposé accord ba. Dañu wax ne ñooñu bokk na ci mooy ku ci mel ne ministre de la guerre Pete Hegseth ak ki jiite renseignement yu Amérique, service renseignement yi. Baax na ñu dënk ko foofu ba lëg ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.